Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Ñu dellu si waat ci beneen yoon suñu jotaay yi nga xam ne dañuy leeral ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu yàqu la, yu dugg ci lislaam, ñu war kaa leeral, moytuloo ko bépp jullit. Tey ñu ñëw ci pas-pasu ñi nga xam ne mooy ashia rafida wa xataruha alal islam, ak seeni lor yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci diine ji. Ñu wàccee ànd ak sunu mbokk, sunu ustaaz Mouhammad Al Amin Diop. Kon cheikhana, tafaddal mashkuran mahjura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci jataay bu am solo bi, ñu ñëw di leeral lenn ci pas-pas yu bon yi nga xamante ni am na ay kuréel yu koy fas, gëm ko, di ko dund, waaye di ko tasaare ci façon boo xamante ni nag bu doy waar la, muy ñi nga xamante ni ñooy ashia arrafida, alayhim min Allahi ma yastaxiquun. Kon ab kuréel la boo xamante ni bu dangereux lañ ci li nga xamante ne mooy l'islam, ndax dañu gëm ay pas-pas yoo xamante ne yu bon la, yu yàqu la, yu wuuteeg l'islam, waaye nag di ko tasaare ci façon boo xamante ne moo gën a doyatiwaar, mooy li ñuy tuddee at taqiya, mooy nëbbatu bi ñuy nëbbatu. Ndax at taqiya te mooy fen wala feeñal loo xamante ni gëmoo ko, loolu pas-pas la, ponk la, cosaan la ci li nga xamante ni moom mooy chia yi, dafa bokk ci seeni usul. Bu ko defee noonu nag ci lañ naxee tey jullit ñu bari. Moo tax boo gisee tey ñu tasaaroo ci àdduna bi, ñu bari topp leen, loolu la, parce que fépp fu ñëw ak kuréel boo maam, kuréel boo bokk ak loo mënti gëm, dañuy ñëw wane ne yow ak ñoom yéen a bokk li ngeen di gëm, waaye lañ la fasal boo ko xamoon kon di nga set ci ñoom wicc. Moo tax day aajowoo kon képp koo xamante ni fer na it ci lislaam, mu ñëw dénoncé loolu nga xamante ni moom lañ pas te gëm ko te bind ko ci seeni téere, mu nekk loo xamante ni ci sax la. Ba tax na incha Allah taala lépp lu ñuy tuxal tey ci waxtaan bi, ci seen téere lañ koy jëlee. Moo tax boroom xam-xam yi ni képp koo xamante ni mi ngi weranteeg chiites yi wala muy def dialogue ak moom, na weranteeg moom li nekk ci seeni téere, mais pas muy weranteeg moom ci li chiite bi di wax. Ñaata tey débat nga gis ci télévision yi wala ci yenn média yi wala ci yenn plateau yi, lépp lu ñu askanelee chiite yi mun du dëgg, ñun gëmuñu loolu, ñun lii ak lii lañ gëm. Lan moo tax mu wax loolu? Parce que ñoom dañoo gëm taqiya, la ñu gëm dañ koy nëbb. Moo tax képp ki weranteeg ñoom na nga dellu seeni téere, mais pas nga xamante ne moom li muy wax. Kon loolu nekk na loo xamante ne lu doy waar la. Loolu nag moo tax pas-pas boobu ñu bëri ci ñoom rafet njort, parce que fépp fu ñu ñëw rek dañuy feeñal ni ñoom ak yow yaa bokk li ngeen gëm, te loolu du dëgg. Kon day aajowoo nag ñu daal leen di radd, dénoncer li ñu nekk, waaye teg ko ci xam-xam te Yàlla rek tax nag. Loolu lu ci am solo la. Waaw, maam du ñu leen di radd ngir parparloo wala ngir ni ñoom dafa am loo xam dañu ko waxal wala ñuy askanoo ci ñun ba pare am luñ tudd, déedéet. Kon intérêt personnel yooyu dañ ko war a dégager fële. Moo tax gis nañ fan yi ñenn ci sufiyanke di génn di tontu ñi nga xamante ne ay rafid, ay chiite lañ, te pourtant ñoom ak ñoom ñoo nekkoon bu yàgg di xeex li nga xamante ne mooy sunna ak ñi nga xamante ne ñooñu sunna. Kon lan moo tax ñu toog ba tey ñu génn di leen radd wala dénoncer li nga xamante ne moom la ñuy def? Mooy kon da nga gis ay mbir la yoo xam ne ay intérêt personnel moo ko lal, wala intérêt yoo xamante ne ak taifiya la, yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon dénoncer dara dafa war a nekk te Yàlla rek tax. Waaw, mais ki nga xamante ne day dénoncer wala saa yu dénoncer dara rek dafa fekk ñu laa ab kuréelam wala ci tariqa ba nga xamante ni fa la bokk, loolu problème la. Ana tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di woote woo Yàlla, Yàlla di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, woote woo ay yonent, ay kuréel, taxaw di ko fësal ci média yi, kenn mësu leen a gis ñu tontu ñooñu. Ana jaamukat ki nga xamante mooy jaamukatu bàmmeel yi?
Suba ngoon guddeeg bëccëg di waat ku dul Yàlla, jël ay nit teg leen place Yàlla, kenn mësu leen a dégg ñu wax ci loolu. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu bari la, bokkaale Yàlla bi nga xam dafa tasaaroo suba ngoon guddeeg bëccëg ca fa nga xamante ni mooy Sénégal, mosoo leen dégg ñu wax ci. Waaye nag bis biñ demee ba nga xamante ni am na kuy askanoo ci ñoom, waaye nag dafa def loo xamante ni ñoom jàpp nañ loolu du yoon, ñu génn commencé koo radd. Kon nekkete ñoom mbir li leen yitteel mooy parparloo ak taifiya, mais nekkul Yàlla moom moo tax ñu def loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu réalité yi moom moo ko wane. Kon ba tax na kon mbir mi dafa war a nekk te Yàlla tax, xool intérêt général bi nga xamante ne mooy intérêt l'islam, mais pas xool intérêt bi nga xamante ni yow fa nga bokk. Ni buñ la laalee rek nga daal di génn wax, mais buñ la laalu moom ak luñ mën def l'islam lu mu garaaw a garaaw a garaaw, moo xam bokkaale Yàlla la, moo xam saaga Yàlla, dem na sax ba nit egg na ci ni wala iyaadu billah ni nit moo bind Yàlla, mosoo dégg kenn wax ci, xalaatuñ ko. Waaye boo laalee li nga xamante mooy seen tarixa wala seen kuréel, ñu génn nag bëgg a tukkil àdduna sa kaw. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci mbir yooyu. Kon loolu lañ bëggoon leeral, xam ni li nga xamante ne mooy dénoncer lépp lu wuteeg l'islam, la ko waralal mooy Yàlla rek tax, ak tamit défendre li nga xamante ne mooy l'islam. Wallahu taala ala wa alam. Waaw, kon fi ñuy tàmbalee mooy ab tënk rek bu ndaw wax ci li nga xamante ni ñen ñooy aschiatu rafida. Aschiatu rafida al imamiya lisna achariya ab kuréel lañ boo xamante ni bu sànku lañ, kuréel lañ boo xamante ni li ñu pas ci seeni pas-pas dafa wuuteeg l'islam, mu nekk lu leer nañ seeni téere. Kon li tax ñu leen tuddee ar rafida mooy bañ gi ñu bañ ñu bëri ci saxaaba yi. Dina ñëw ci seen pas-pas, ñoom dañoo jàpp ne saxaaba yi ñëpp a génn ci diine ginnaaw yonente bi alayhi salaam, dañoo def ridda ba mu des ñett wala ñu néew ci ñoom. Kon bañ gi ñu bañ saxaaba yi, wala bañ gi ñu bañ tamit Abubakar Siddiq, Omar, dina ñëw tamit seeni téere, wala bañ gi nga xamante ni moom la ñu bañ Zeyd ibn Ali, ba sax ñoom dañ cee tàqalikoo, ñi jaar fii, ñi jaar fële. Kon loolu moo tax ñu tuddee leen ar rafida. Ni ki noonu dañ leen tuddee al imamiya ak al isna achariya, mooy dañu am 12 imam yoo xamante ne ñoom ñoo leen njortu ni ñoom rek ci lañ war a jëlee diine ci ñoom, mais ñeneen ñu dul ñoom kenn reconnaître la. Même sax seen ayima yooyu ñoo gën a fort li nga xamante ne mooy yonent yi, comme ni muy ñëwee ci seeni biir téere incha Allah bu ñuy tudd ci seeni pas-pas. Kon dañoo jàpp ni ñoom 12 imaam yooyu, ki ci mi ngi tàmbalee ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, daal di jeexee ci nga xamante ne mooy Muhammadul Mahdi bun al Hasan al Askari mi ñuy tuddee al Muntazar. Kon 12 ayima la, muy Ali ibn Abi Talib ak al Husayn ibn Ali ak al Hasan ibn Ali ak al Husayn ibn Ali ak Ali Zeyn al Abidin ak Muhammad ibn Ali Zeyn al Abidin ak Jaafar Muhammad al Baqir, ñu koy tuddee as Sadiq. Jaafar as Sadiq mooy ki nga xamante ne mooy chia yi ñu ki ñu ëpp ki ñu fenal, mu bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Jaafar Sadiq moom dinañ ñëw ci lu ëpp ci seeni téere, ci moom la ñuy tuxal, parce que ñu ngi ko xamee woon ku dëggu la, xamee wuñ koon fen, moo tax ñu làqu ci ginnaawam lépp lu ñu wax rek ni Jaafar Sadiq, Jaafar Sadiq, te liñ koy waxal yépp ay kàcc la, ay nar la, ay sos la. Dinañ ci ñëw incha Allah. Ka nga xamante mooy juróom-ñaareel mooy Moussa Jaafar Sadiq, ñu koy askanale al-Kazim, ak Ali ibn Moussa al-Kazim ak Muhammad al-Jawad bun Ali Rida ak Ali al-Hadi bun Muhammad al-Jawad, ñu koy askanale an-Naqi, ak al-Hasan al-Askari ak Muhammad al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari mi nga xamante ne moom lañ jàpp ni mooy al-Mahdi al-Muntazar. Waaw, ñu njort ne moom dafa duggoon sirdaab, dafa disparaître daal, mais dina génnaat. Kon kooku moom dafa nekk loo xamante ne lu ñu fent la, mais loolu amut. Moo tax sax borom xam-xam boo xoolee borom xam ahlu sunna wal jamaa dañuy xaajale ñi nga xamante ne ñooy ay may ci ñetti xaaj wala ci ñeenti xaaj. Ñu ni xaaj bu njëkk mooy ki nga xamante ne mooy Ali ibn Abi Talib ak al-Hasan ak Huseyn, ñoom ñu xamoon lañ, ñuy saxaaba yonent bi alayhi salaam lañ bokkoon, saxaaba yu màggaloon lañ, nekkoon ñu baax. Ñaareel mooy Ali ibn al-Husayn ak Muhammad Ali Baqir ak Jaafar Sadiq ak Moussa Jaafar, ñii tamit dañoo nekkoon ñoo xamante ne ñu xamoon la ci maandu ak li nga xamante ne mooy njub. Beneen xaaju ñetteel bi mooy Ali ibn Moussa Rida ak Muhammad Ali ibn Moussa al-Jawad ak Ali ibn Muhammad Ali Askari ak Hasan al Askari. Ñii ñoom ay nit lañu woon yoo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn xameewuloon maam géeju ci xam-xam wala ñu siiw ci xam-xam ba nit ñi daan jëriñ ci ñoom, mais dañoo nekkoon ay nit yoo xamante ni bokkoon nañ ci li nga xamante ni mooy aala baytu yonent bi alayhi salaam. Bu ko defee dañoo meloon rek comme ñeneen nit ñi. Am ci xaaju ñeenteel bi nag mooy ki ñuy wax Muhammad ibn al Hasan al Askari mi nga xamante moom la ñuy xaar pour bu génnee daal di doxal li nga xamante mooy ak maandu teef ci kaw suuf. Moo tax ñoom dañoo gëm ni diine Yàlla gi wala lay ci l'islam kenn mënu koo tegal ci xeet bi lu dul ay ma yooyu. Kon lii mooy li nga xamante ni ñoom moom lañ gëm, mu nekk ay pas-pas yoo xamante ni yàqu la. Incha Allah dinañ ci ñëw ci leeral benn par benn, wallahu alam. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy masadiru chia al mu'tamada. Mooy chia yi dañu am ay masadir, ay delluwaay, comme ni ko Sufyaan kay amee.
Nga xamante ne seen delluwaay yooyu ci lañ leen di mën a jàjjee. Ñoom chiites yi seen delluwaay bari na lool, mais am na ci ñeent yoo xamante ne dañ cee dëppoo, al ijmaa lañ ko nettali, ñu ni dëppoo nañ ci chiites yépp te lépp lu ci nekk lu wér la, muy ñeenti téere. Boo demee ci téere bi ñuy wax al-Shia al-Imamiyya bu Muhammad Sadiq Sadr, téere yëpp alhamdulilah mi ngi fi. Li page yi nga xamante ne dinañ ci wax tamit dinañ ko photocopier dugal ko, bu fekkee du jël suñu temps incha Allah, bu ko defee ñu mën a xam. Kon boo demee ci téere boobu di al-Shia al-Imamiyya bu Muhammad Sadiq Sadr, day wax ni walladi yajduru bil mutaali, li nga xam dafa jaadu ci képp koo xam ne day liir, mu ni anna chia wa in kanat mujmiatan ala itibaari al kutub al arbaa, nee na chia yëpp dëppoo nañ ñi li nga xamante ne mooy ñeenti téere yi, mooy ban ak ban? Usulul Kaafi lil Kulayni, mu nekk téere boo xamante ne moom mooy ñombaxtal bi ci ñoom. Moo tax li ëpp tey suñu waxtaan ci téere bu lañ koy jëlee, ndax téere boobu ñoom dañ koo màggal te nee nañ lépp lu ci nekk wér na ci ak ñeent téere yi, mais bii moo ci jiitu. Kon Usulul Kaafi lil Kulayni ñaari tom la, ak Tahzib ak al Istibsar bi nga xamante ne Tuusi moo ko def, ak téere bu ñuy wax Man laa yaxdurul faqih li Abi Jaafar al Qummi. Kon ñeenti téere yi mooy seen delluwaay yi nga xamante ni nee nañ mu ni wa qailatan bi sixati kullu ma fiha min riwayat, lépp loo xamante ni nekk na ci téere yi rek, ñoom chiites yi gëm nañ ni dëgg la, lu wér la. Ba tey moom Sadr muy wax, boo ñëwee ci téere bi ci page 132, mu ne wa yutabaru kitaabuhu kaafi, mooy téere bii di alkaafi, Usul Kaafi li Kulayni bi nga xamante ne lépp tey daanaka suñuy wax fa la ñuy tibbee. Mu ni inda chia awthaqul kutub al arbaa, mooy téere bi nga xamante moo gën a wér ci ñeenti téere yi ma tudd. Muy waxaat ba tey ni wa yuxka ci page 30 131 anna al kaafi urida ala al mahdi. Ñoom dañoo jàpp usulu kaafi bii nii dañ koo gaaral ci nga xamante ne mooy al mahdi al muntazar al maz'um, ñoom seen mahdi bopp biñ tuddoon sànq. Nee na gaaral nañ téere bi ci moom, mu ni axiru aymatihim al isnay achariya, mooy ki ñu mujjoon tudd sànq. Mu ni fa qaala kaafin li chiatina. Allahu akbar. Mu ni bi nga xamante ne dañ koo gaaral ci mahdi al muntazar ba nga xam dafa duggoon ci sirdaab, nga xam dafa disparaître, dafa làqu, mais dina ñëwaat ci mujjug jamono ngir daal di tasaare li nga xamante ne mooy ak maandu comme ñoom niñ koy njortee. Nee na téere bii di Usulul Kaafi Kulayni gaaral nañ ko ko, mu ni leen kaafin li chiatina. Kon da ngay gis ni ñoom lii la ñu fas. Moo tax téere boobu la ca nekk ci ay mbóosóor ak ay tojange, wax dëgg Yàlla nekkul benn téere ci lislaam. Bokkoo tamit ci seen téere yi nga xamante ni ñoom dañ ciy sukkandiku, mu nekk téere bu sii, mooy Bihaaru Anwaaril Majlisi, ñëpp xam ko, ndongo daara yi. Bihaaru Anwaaril Majlisi jàpp nañ tamit mooy téere bi ëpp li mu dajale ci ay fànn ci wàllu xadis. Moo tax al Bahbudi boo ñëwee ci muqaddimatu téere bi, ci introduction bi mu koy def, dafa ni téere bii de téere la boo xamante ni téere bu ñu reconnaître la, waaye téere cheikhul islam wal muslimin, noonu la ko tuddee. Waaw, ni raisul fuqaha wal muhaddithin, ayatullahi fil alamin. Waaw, kon téere la boo xam bu ñu reconnaître la, muy Bihaaru Anwaar lil Majlisi. Kon da nga gis ni chiites yi lii mooy seen téere yi nga xamante ni téere yu bari la, mais ñeent yi mooy yi nga xamante ni dëppoo nañ ci ni lépp lu ci nekk lu wér la, waaye rawatina bi nga xamante ne mooy Usulul Kaafi lil Kulayni, nga xamante dañ koo gaaral ki nga xamante ne mooy al Mahdi muntazar ci ñoom, Mahdi bi nga xamante ne Mahdi am na ci l'islam dina ñëw, waaye bokkut ak ñoom bi ñu njort. Waaw, kon ñoom nee nañ téere bi gaaral nañ ko, mun leen kaafin li chiatina, téere bi doy na li nga xamante ne mooy chia yi. Kon lii mooy seeni masadir. Incha Allah lépp lu ñu tuxal ci téere bi, rawatina Usulul Kaafi li Kulayni ak téere yi sax yi nga xamante ni yenn Xumayni bind nañ ko, dinañ ci dellu incha Allahu taala. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy pas-pas chia bii di at taqiya. At taqiya pas-pas la boo xamante ni cosaan la ci pas-pas chia yi, mu nekk loo xam lu ñu gëm la, saxal ko ci seeni téere, mooy naafiq ak fen rek moom mooy taqiya, wane loo xamante ni gëmoo ko, ndax li nga gëm dafa dangereux ba nga xamante ni boo ko waxee nit ñi dañ ko weddi. Kon ñoom dañ ko utal ab bunt buñ tuddee baabu taqiya. Boo demee ci Usul Kaafi li Kulayni ci tome 2 page 572 ak 573 ak 576 di nga ko fekk, comme ni ma la ko tuxalee, cadré ko noonu. Kon duñ ko utal sax ab bunt ni baabu taqiya comme ni ko seen yeneen téere yëpp di tuxalee, waaye nag comme téere bi mooy téere bi nga xam moo gën a siiw ci ñoom te moo gën a wér ci ñoom, ndax dañ koo gaaral ci almahdi al muntazar comme ñoom li ñu njort, moo tax fa la ñuy tuxalee wax ji. Ñu ni Yàlla bi mu wax ni ulaika yutawna ajrahum marratayni bima sabaru wa yadra'una bilxasanati sayya, ñu ni alxasana ak sayya buñ ko waxee mooy lan? Alxasana foo fekk ci alquran ñoom alxasana niñ koy firee mooy lu rafet, mooy taqiya, mooy nëbbatu. Waaye as sayya lu ñaaw nag mooy al izaa, mooy nga siiwal li nga gëm. Gis nga, kon moo tax boo ñëwee ci même page bi 572 da nga gis ni ñuy tuxalee ci Jaafar Sadiq mi nga xamante ne waxoon naa la moo ëpp li ñu sosal ci chiites yi. Nee na dafa ne Abu Omar al Ajami dafa ne ko: yaa Aba Omar, inna tisata achari din fi taqiya, diine yi bu fekkoon 10 la, Juróom-ñeenteelu xaaj yëpp mi ngi ci taqiya. Mu ni wala diina liman la taqiya la, képp koo xamante ne defoo taqiya amoo diine. Moo tax ñoom cosaan la ci ñoom. Moo tax chiite bi gëm ni bu julleeg ahlu sunna ñaari yool lay am, yoolu julli ak yoolu taqiya, nëbbatu. Ndax day jullee comme ni ahlu sunna di jullee, mais ñoom seen julli spécial la ñu am. Rawatina sax boo ñëwee tey ci Makka, nga xamante ne ñoom fi ñuy dal ak fi Sénégalais dal ñoo jàkkaarloo, iranien yi ni ñuy jullee julli spécial la, kenn xamul julli lan la. Topp bànneexu bakkan, kii taxaw téye micro bi, kii kàbbar, bu sujootee keneen jugaat ñe ci ginnaaw, doo xam daal lan lay jullee. Moo tax ab bés nekk nañ fa maag sam benn zamil, sam benn xarit, ma ni ko lii de buñ ko gisul woon dañ koy wax ci téere yi, mais duñ ko gëm. Nga ñëw xool leen ñuy jullee noo xamante ne lu doy waar la, boo xamante ne Yàlla santaane ko, yonent bi alayhi salaam santaane ko. Kon chiite bi dafa gëm ni bu jullee ak ki nga xamante ne mooy sunnit day am ñaari yool, yoolu julli ak yoolu taqiya. Moo tax mu ni wa taqiyatu fi kulli shay ci même page bi, illa fi nabid wal masha ala xuffayn. Nee na ñoom taqiya daal mën nga ko def ci lépp am des ci ñaari masala, mooy sàngara, naan sàngara, ak li nga xamante ne mooy masa al xuf. Ci page 573 boo ñëwee, Yàlla wax ci mu wax ni wala tastawi alxasanatu wala sayya, yi mu wax ci li nga xamante ne mooy way gëm Yàlla yi nga xam dañoo jub, inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu. Mu ni wala tastawi alxasanatu wala sayya, Yàlla mu ni lu rafet ak lu ñaaw duñ yem. Ñoom ñu ni alxasana at taqiya moom mooy nëbbatu, as sayya nag bu ñu ko waxee lu ñaaw moom mooy nga feeñal li nga gëm, kon mooy nafiq, loolu la ñu wax. Boo ñëwee ci page 576 ñuy confirmer loolu, nee nañ sax li nga xamante ni moom mooy taqiya, képp koo xamante ni maam nëbbul diineem, nee na kooku Yàlla dina ko toroxal, waaye ki nga xamante ni dafa nëbb diineem mooy taqiya, kooku Yàlla dina ko teral, yëkkati ko. Ci page 576 comme ni ma ko cadré noonu. Ñu ni dañoo jëlee ci Jaafaru Sadiq mu ni yaa Suleymaan, Suleymaan Ibnu Xaalid lay waxal, ni ko innakum ala diinin, yéen a ngi ci diine boo xamante ni chiites yi, man katamahu aazzahu llah, ku ko nëbb rek Yàlla dina la yëkkati, teral la, waaw, defal la teraanga. Waaye wa man azaahu azallahu llah, képp koo xamante ni nëbb moom feeñal na diineem boobu, kooku Yàlla dina ko toroxal. Kon mu nekk loo xamante ni doy waar la. Kon ñoom jàpp nañ li nga xamante ne mooy taqiya di kon cosaan la ci ñoom, waaye diine la ci moom. Boo demee tamit ci yeneen téere yi lu mel ni Bihaar Anwaaril Majlisi yi ak yeneen téere dul yooyu tamit, noonu lañ ko tuxalee. Te loolu wax dëgg Yàlla werante amul ni loolu maam lu yéeme la, maam wëlbati mbir yi la ak wuute Alquran karim. Bu fekkee ne dañoo war a nëbb diine, kon Yàlla li mu wax yonente bi ni ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballaghta risala, kon nan lañ def aaya boobu? Yàlla mu ne yonente bi na nga jottali li ñu wàccee ci yow. Kon diine jaarul ci kenn mu koy nëbb, mais ñoom seen diine dañ ko war a nëbb parce que xam nañ la ñu fas ay bokkaale Yàlla, ay yéefar la. Yonente bi waxoon ballighu anni walaw aaya, jottali leen ci man donte benn aaya la. Ni waat naddara allahu mraan samia minna shay'an fa ballagahu kama samia. Kon texte yëpp nan lañ koy def? Yàlla mu ne alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah, ñi nga xam dañuy jottali li nga xamante ne mooy message Yàlla. Kon ñoom boo xoolee dañoo wuuteeg li nga xamante ne mooy lii. Moo tax seen téere yu baree bari bari boo ci demee lii mooy li nga xamante ni moom lañ fas. Mu nekk nag pas-pas boo xamante ni bu doy waar la. Même boo demee ci Bihaar Anwaaril Majlisi, ñu ngi tuxalee ci al Xusayn wala Ali ibn al Xusayn, ñu ne yaxfiru llahu lil muminin kulla damb, Yàlla subhanahu wa taala day jéggale bépp bàkkaar, waaw, wa yutahiru minhu fi dunya wal axira, di la setal ci bépp bàkkaar ci àdduna ak alaxira, ba mu des ñaari bàkkaar, mooy tarku taqiya. Nee na képp ku bàyyi taqiya ëllëg Yàlla du la jéggal. Xam nga lii nag moom mooy woote woo ci Yàlla wala fenal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Kon chia yi bokk nañ ci ñi dàq fen, dañuy fenal Yàlla di fenal yonent bi. Kon Bihaar Anwaaril Majlis yi ma waxoon sànq, boo ci demee ci page 416 dañuy wax ni tuxal nañ ci Ali ibn al-Husayn mu ni yaxfiru llahu lil muminin kulla damb, Yàlla day jéggale bépp bàkkaar ba mu des li nga xamante ni moom mooy taqiya. Maanaam képp koo xamante ni da ngaa bàyyi taqiya, Yàlla du la ko jéggal. Loolu dafa wuuteeg li Yàlla wax ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale ba mu des li nga xamante ne moom mooy bokkaale, te ku ci dee ñoom ñëw ñu déedéet, Yàlla li nga xamante ni moom mooy taqiya képp ko bàyyi Yàlla du ko jéggal. Kon loolu pas-pas la boo xamante ni ñoom moom la ñuy dund. Moo tax képp koo gis muy chiite rafidi, moom mën naa nekk ku ne, mën na nekk ak franc-maçon bi, mën na nekk ahlu sunna, mën na nekk ak sufiyanke bi, mën na nekk ak bouddhiste, chrétien yi, juif yi, ñëpp amul benn problème ci ñoom. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar, mu nekk pas-pas boo xamante ñoom buñ gëm la. Li ñuy jeexalee nag mooy Yàlla wax ci mu wax ne illa an tattaqu minhum tuqaa. Ñoom foofu dañ fay tettali ko ñun loolu taqiya lay wane. Yàlla mu ni laa yattaxidi al muminuuna al kafirin, déglu aaya bi, awliyaa min duni al muminin wa man yafal dalika fa laysa min Allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa. Mooy jullit ñi waruñoo jàppee yéefari ay méngoo.
Def leen seen dimbalaay min dunil muminin, ci ñu dul way gëm ñi. Yàlla mu ne képp ku def loolu, maam loolu mu def, Yàlla set na ci ba set wicc, dañ na ci ba set wicc. Illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuxadirukum allahu nafsa. Al imam Baxawi muy firi aaya bi ak borom ahlu sunna wal jamaa ni ñu ko firee mooy aaya bi day wax ci ñi nga xamante ni dañ leen a forcé ngir ñu tàbbi ci ak yéefar. Mu ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, koo xamante ne forcé nañ ko, bëgg ko rey, bëgg ko tàbbiloo ci yéefar, kon ni mu xewoon ci xissatu Ammar Ibnu Yasir. Yonente bi alayhi salaam, maam bi nga xamante ne ñoom waxloo nañ ko mu weddi Yàlla, mu weddi Yàlla, mu ñëw, yonente bi ne ko nan la sa xol def? Mu ne ko daf fees dell ngëm Yàlla. Mu ne ko fa in aadu faud, buñ delloo dellul. Borom xam foofu lañ wax ni képp koo xamante ne tey forcé nañ la, bëgg laa weddiloo Yàlla, waaye sa xol fekk mi ngi fees ngëm Yàlla, nee na mën ngaa weddi ci kaw, waaye nag sa xol bi fekk nag mi ngi fees ngëm Yàlla. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, koo xam dañ koo forcé waaye xolam mi ngi fees ngëm Yàlla, mais loolu daf koo wax ngir lan? Bañ ñu lor ko. Moo tax borom xam-xam yi sax ñu ni ki nga xamante ni mën na muñ daal di bañ a wax loolu. Kon imam Ahmad ni mu ko defee woon, imam Ahmad bi nga xam ne forcé nañ ko mu wax ni alquran mbindeefu Yàlla, te képp ku wax ni alquran mbindeefu Yàlla génn nga ci diine. Gars yi ni ko defal tawriya, waaw, nga wax nii rek mais gëmoo loolu, muy déedéet, du ko def. Kon ki nga xamante ni muñ na buñ ko forcé mu weddi Yàlla mu muñ, kooku loolu mooy li gën. Mais ki nga xamante ne mënta muñ, kon kooku bu fekkee dafa wax loo xamante ni baat boo xamante ni ak yéefar la, waaye xolam na ngi fees dell ngëm Yàlla, bu boobaa loolu lañ namm ci aaya mooy illa an tattaqu minhum tuqaa. Kon da ngay gis ne chia yi ni ñu wëlbatee aaya bi ak ñoom cosaan bi nga xamante moo lañ am muy taqiya bokkut ak aaya bi, wallahu aalam. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy lenn rek luñ mën a tuxal ci pas-pas chia yi, mu nekk nag lu bari, ndax chia moom boo doon wax ci ñoom mënoo ko jeexal, ndax li nekk seeni téere ci ay kufriyaat ak bokkaale dafa bari ba kenn mënu ko jeexal. Mais dañ ci jukki loo xamante ni rek moo am relation ak li nga xamante ni mooy waxtaan bi, te mu nekk luy jariñ incha allah. Kon ñoom dañu gëm ni alquran bii nga xamante ni moo nekk ci ñun tey, alquran bu ñu taxrif la, bu ñu soppi la. Gëmuñu ko, gëmuñu alquran bi. Mais bu fekkee ni ñi ngi wax di ci tettalikoo pour ñun wan ni ñoom li ñu gëm ak li ñoom li ñu gëm ñoo bokk, min baabi taqiya, ci wàllu taqiya moo tax ñu koy def. Moo tax chiites yi gëmul dara. Looloo tax dañuy tuxal ci usulu kaafili Kulayni, mooy seen téere boobu ma la waxoon ni cosaan la ci ñoom, te mooy bi gën a wér, ndax dañ koo gaaral ci Mahdi comme ñoom niñ ko njortee. Ci page 172 ci tome 1 dañuy wax ni wa inna indana la mushaf Fatima, ñun de am nañ mushaf boo xamante ñu ngi koy askanale Fatima alayhi salaam. Buntu bi ab buntu la boo xam ñoom ñu ngi ko tuddee baabun fiihi dhikru sahifati wal jafri wal jaamiati wa mushafi Fatima. Waaw, mooy buntu la boo xamante ni day tudd ab ndab boo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci Aadama alayhi salaam, ak benn téere boo xamante ni téere la boo xamante ñoom awliya yi ñoo ko xam, ñoom aimma yi. Waaw, parce que loolu woote woo kumpa la, te waxoon nañ la foofu ñoo sufiyanke dañ fa xaw a nuroo, ak mushaf boo xamante ni dañ koy askanale Fatima. Mu ni wa inna indana la mushafa Fatima, ñun de chiites yi am nañ mushaf bi ñuy tuddee mushaf Fatima, bi ñuy askanale Fatima alayhi salaam, comme ñoom niñ ko wootee. Mu ni wa maa yudrihim ma mushaf Fatima, lan moo leen xamal lan mooy mushaf Fatima? Ñu ne lan ba léegi ñu ngi askanale ci Jaafar Sadiq ni moo wax de. Mu ni qaala qultu wa ma mushaf Fatima, qaala mushafun fihi mislu qur'anikum. Nee na mushaf la boo xamante ni dafa mel ni comme seen Qur'an yéen jullit ñi. Salaasa marrat la ko wax, ñetti yoon. Mu ni wallahi, mu giñ ni maa fihi min qur'anikum xarfun waxid, Qur'an bii ngeen di yor yéen ak suñ mushaf bi ñu yor, mushaf Fatima, nee na amul benn xarf bu ci nekk boo xamante ni mi ngi ci mushaf Fatima. Kon liñ bëgg a waxal fii mooy Qur'an bi ñu yor ñun neen dañ koo soppi. Quran la boo xamante ni ñun am nañ mushaf Fatima boo xamante ni bokkut ak alquran bii nga xamante ni ñun moom lañ yor. Loolu nag nekk lu doy war, parce que ki nga xamante ni gëm na loolu, kon yow la ngay gëm ak la ngay pas bokkul, dañoo soree. Loolu nag nekk na loo xamante ni doy waar la. Mi ngi ci usul kaafil Kulayni page 172. Même boo demee ci Miratul Uqul bu Muhammad Baqir al Majlisi, loolu la wax tamit. Mu ni inna kathiran min al axbaar sarihatun fi naqsi al Quran. Nee na li ñu soloo li ëpp ci axbaar yi, nee na dafa leer nañ di wax wane ni alquran dafa wàññiku, wa taxyirihi, dañ koo soppi, wa mutawatirul maana. Nee na loolu lu ñu lépp lu ñëpp solo la, mu nekk lu ñu xam. Téere boo ñu Miratul Uqul ci page 253. Kon Muhammad Baqir Majlisi loolu lay saxal. Même boo ñëwee ci Nicmatullahi Aljazairi ci téeram boobu al Anwaaru Numaniya, dafa ni al axbaaru mustafida. Waaw, xibaar yi maam nekk na loo xamante ne lu ñëpp dëppoo la, lu bari, lu waame bari boo xamante ne bal mutawaatir, egg na ci mutawaatir. Mu ni wa tadullu bi sarixiha, day tettale ci leer lu leer nañ, ala wuquci taxrif fi alquran kaamilan kalaaman wa maddatan wa iraban. Nee na Quran dafa nekk téere boo xamante ne dañ koo soppi, ñu Quran bii ñu yor. Nee na ci wàllu wax ji ak ci wàllu matière bi ak ci wàllu i'rab bi, mooy tëralin bi. Même Xumayni, boo ñëwee Xumayni mi nga xamante ne tey ñu bëri jàpp nañ, rawatina ñi nga xamante intellectuel lañ, jàpp nañ moom moo taxawal révolution iranienne, jàpp nañ ni moom ku baax la woon, nangam nangam. Téereem boobu ñu wax Kashful Asrar, da nga xamante ci perse lañ ko bind, mais ñu traduire ko arabe, mi ngi ci internet bi, PDF bi.
Waaw, mu ne laqad kaana sahlan alayhim ala saxaaba, nee na saxaaba dafa yomboon ci ñoom lool ñu daal di soppi li nga xamante ne mooy alquran bi nga xamante ne la Yàlla wàccee. Kon ñoom dañoo gëm ni nekkete saxaaba yi dañoo soppi alquran. Moo tax quran bii nekk ci ñun ak ñoom quran bi ñuy wootee bokkul. Am na sax lu ñuy tuddee li nga xamante ne mooy ayatul wilaya, ñun dafa nekk ci suuratu alam nashrah lak sadrak. Am na téere boo xam ne spécial la ba ki ko taalif tudd Tabrasi, muy faslu alkitab fi isbaati tahrifi kitaabi rabbil arbab. Waaw, luy wane ne alquran dañ ko soppi. Am na lu ñuy tuddee ayatul wilaya, nee na si alam nashrah laka sadrak la nekkoon. Yàlla mu ne alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahrak. Ñoom ñu ne wa rafa'na laka dhikraka bi aliyin sahrik. Gis nga, nee na Yàlla dafa ne wa rafa'na laka dhikrak, dinañ yëkkati sa tur yow yonent bi ak ki nga xamante ne moom mooy Ali ibn Abi Talib mi nga xamante ne moom mooy lan sa goro sahrik. Kon loolu mi nga xamante ni mi ngi ci téere yi ma la tuddal, rawatina usulu kaafi lil Kulayni. Kon chia yi dañu gëm ne ñoom dañoo am Quran spécial. Moo tax Quran bi boo leen gisee ñu ci tettali ko ak di ci dellu nangam nangam, loolu min baabi taqiya, dañuy nëbbatu moo tax ñu ko def, mais gëmuñu ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wallahu mustaan. Boo ñëwee ci li nga xamante ni mooy pas-pas chia ci li nga xamante ni mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koo weddi parce que gëmuñu ni sunna yonent bi alayhi salaam lu existe la. Parce que boo xoolee ñu ëpp ci saxaaba yi ñoom dañ leen a yéefarloo, génne leen diine ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo solo ahadis yonent bi alayhi salaam. Mu nekk lu doy waar, rawatina sax Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak yeneen saxaaba yëpp. Kon ñoom dañ leen a gën, dañoo gëm ne ñu génn ci diine lañ. Moo tax boo demee ci Xumayni, téeréem boobu ñu wax Kashful Asrar, comme ni ma la ko photocopier noonu, page yi 122 ba 125, muy wax ci muxaalafaatu Abi Bakar ak Omar. Waaw, ñëw ni Aboubacar dafa wuuteeg yonente bi alayhi salaam, wuuteeg Quran ci ahadis yim solo. Loolu mi ngi ci tuxal histoire yu bari. Bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy Fatimata radiyallahu anha, bi yonente bi alayhi salaam génnee àdduna, mu ñëw di laaj li nga xamante mooy miraasam. Abubakar Siddiq ni ko yonente bi alayhi salaam de nee na ñun yonente yi de li ñu bàyyi kenn du ko donn. Mu ñëw loo moo xam mu xadis bu wér la, mi ngi ci Sahih Bukhari. Fatima nag ci loolu après mu daal di mer ci loolu, ndax dafa bëggoon laaj miraas, mais xamul woon ni yonente bi salaam wax na loolu. Bi ko Abubakar waxee loolu, ñu ni loolu Abubakar wax ko dafa wuuteeg li nga xamante ne moom mooy alquran. Ñu tettale ko ci aaya bi Yàlla wax ni wa warisa Suleymaanu Daawud, Suleymaan dina dollu li nga xamante ne mooy Daawud. Te ndonn googu, maam ndoneel googu mi ngi nekk ci li nga xamante ne mooy ci wàllu xam-xam ak nubuwa, comme ni ko boroo xam tafsir yëpp leerlee. Mais ñoom comme niñ koy waxee rek, fépp fu mën a jàppandiku ngir saxal seen neen dinañ ko def. Ñu ni kon Abubakar Siddiq dafa wuuteeg li nga xamante mooy Quran ci façon yu bari, ba tax na duñ jël ci mu ahadis. Xam nga loolu ak sànku la. Waaw, parce que ñoom saxaaba yi Yàlla subhanahu wa taala moo leen tagg, garanti leen ñu maandu lañ ci ayat yu bari. Loolu jarul yaakaar, jaruñ ci def ay détails. Ni ki noonu tamit Omar ibn Khattab, c'est la même chose. Waaw, nee nañ dafa wuuteeg li nga xamante ni moom mooy alquran karim ak li nga xamante ni moom mooy taarix li mu jàngale, rawatina sax ci wàllu nikaaxul muta, mooy mariage temporaire boobu ñoom ñuy def, nga xamante mën ngaa takk jigéen ñi un fekk 2 heures de temps nga koy fase. Mu nekk lu daganoon ci l'islam, waaye ci tàmbali kay après ñu koy xaraamal. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ li nga xamante ne mooy ijmaa dafa xaraam. Kon ñoom dañoo wuuteeg ijmaa, wuuteeg sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee kon ñoom ba tax duñ jël ci ñoom li nga xamante ne moom mooy alquran al hadith. Moo tax sunna yonent bi alayhi salaam reconnaître uñ ko. Même Xumayni téere boo ñu al xukuma al islamiyya ba tey, comme ni ma la ko photocopier ci page 60, day tuumaal ki nga xamante ne mooy Samura ibn Jundub. Moo tax boo gisee tey yenn rafida yu ndaw yi, ñi nga xamante ñooy cuuju rafida yi, ñëw di tuumaal ñu ni mel, jëlewuñ ko fenn fudul fii seen téere yi la, nekkul wax ju bees ñu indi. Boo demee ci page 60 al xukuma al islamiyya, Xumayni mi wax ne mu ne wa laalla raawiyan ka Samurat ibn Jundub yaftari ahadis tamussu min karamati amir al muminin Ali. Nee na ki nga xamante mooy Samurat ibn Jundub, Yàlla na Yàlla kontaan ci moom, nee na day fent ay ahadis yoo xamante ni day laal li nga xamante mooy teraanga amirul muminin, mooy Ali ibn Abi Talib. Te loolu ñoom sos bu ñu sos la, parce que dañoo tuxal ñu ni Yàlla subhanahu wa taala wax ji mu wax ni wa min annaasi man yashtari lahwa alxadisi wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa aladdu alxisaam. Ñi nga xamante ne ñooy al ibadiya, mu nekk ab kuréel boo xam buñ sànk bu sànku lañ, al ibadiya ay chia la ñoom tamit. Ñoom dañoo noonoog li nga xamante ni moom mooy Ali ibn Abi Talib, ba tax ñu daan de créer ay mbir sos ko ni aaya bi nii bi mu wàccee Samura ibn Jundub dafa tuxal ni aaya bi ngi wàccee Ali ibn Abi Talib. Loolu du dëgg, amut. Aaya bi ci li nga xamante moom la wàcc mooy al Axnas Ibnu Shurayq, ci moom la aaya bi wàcc, comme ni ko boroo xam yëpp tafsir leerale, nga xamante ne yenn naafiq dañ daa ñëw ci yonent bi alayhi salaam di ko wax joo xamante wax ju neex la, yonent bi di yéemu seen wax, mais Yàlla xam na li nekk seen xol yi. Mais ñoom saa yuñ dëddoo yonent bi rek def yëfu yoo xam yëfu naafiq la. Ñoom ibaada bi ñu fentee ni aaya bii nii Samura ibn Jundub moom moo ko Lan ñu ni Muawiya sax la ñu wax ne moo ko jox xaalis. Waaw, moo ko jox xaalis, xaalis boo xamante ni bu takku la, ngir mu fent li nga xamante ni rek mooy xadis bi ni ci Ali ibn Abi Talib la nekk. Loolu doo ko fekk ci benn téere xadis. Kon lu wérul la, luñ sos la. Kon ñoom fal maam ba ñu fekkee ne ñoom duñ yittewoo li nga xamante ne mooy xam-xam ak xam lu leer ak lu leerul, lu wér ak lu wérul, lépp luñ gis rek ñu askanale ko nit rek dañ koy jël. Ci noonu moo tax ñu contre ki nga xamante ne mooy Samurata ibn Jundub, ni dafa fent ay xadis, te xadis doo ko fekk fenn ci li nga xamante ne mooy kutubul xadis yi. Mais xadis bi, mais aaya bi wa min annaasi man yu'jibuka, mi ngi wàcc ci nga xamante ne mooy al-Axnas ibn Shurayq, comme ni ko borom xam tafsir tuxalee. Bi nga xamante ne loolu am na nag, ñu ñëw ñu ni Samurata ibn Jundub nag day fent ay xadis yoo xamante ni day contre ki nga xamante ne mooy Ali ibn Abi Talib, te Muawiya moom moo ko joxoon li nga xamante ne mooy alal. Xam nga kon loolu wax ju yàqu la, mu nekk wax joo xamante ne waxu kasaw kasaw la. Kon da ngay gis ni ñoom reconnaître li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi sallam, parce que dañu jàpp ni ña nga xamante ne ñoo ko tuxal te mooy saxaaba yi kenn maanu wuñ ci. Jàpp nañ sax comme ni ñëwee point bi ci topp ni saxaaba yëpp dañoo génn ci diine ba mu des li nga xamante ne mooy ñett. Kon loolu tamit seen pas-pas la boo xamante ne bu doy waar la, mu nekk seen téere ni gàññ, comme ni ma ko tuxalee ci Kashful Asrar bu Xumayni ak tamit téereem boobu ñu al-Hukm al islami bu Xumayni ci page 60. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Waaw, bu ñëwee ci li nga xamante ni mooy pas-pas chia ci wàllu as saxaaba, ñoom lan lañ jàppee saxaaba yi? Daanaka lañ tuxaloon sànq rek doyoon na ci ay texte, mais mën nañ dolliwaat. Ñoom dañu gëm ni saxaaba yépp génn nañ ci diine ba mu des ñett, te loolu mu nekk lu doy waar. Moo tax ñoom reconnaître uñ saxaaba yi. Moo dañ ne saxaaba yi, rawatina sax ñi nga xamante ne ñetti xalifa yi mooy Aboubacar ak Omar ak Ousmane, reconnaître uñ leen. Moo tax ngay gis fan yi cuuju rafida yi ñëw di wax ci ñoom rek lu bon, ba yenn sufiyaan ke génn di leen tontu. Kon dañu jàpp ni saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo génn ci diine. Moo tax boo demee ci Kaafi Kulayni, ci Rawdatul Kaafi, day jëlee ci Jaafar Sadiq, comme ni nga xam ne lañ ko waxee woon, ñoo dàq fenal Jaafar Sadiq. Ñu ni kaana annaasu ahla riddatin baada annabi sallallahu alayhi wa sallam illa thalatha. Saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo génnoon ci diine, weddi, murtad, ginnaaw yonente bi alayhi salaam ba mu des ñett. Mu ni fa qultu mani thalatha, ma laaj nee na ñan ñooy ñett ñooñu? Mu ni al-Miqdaad ibn al Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi. Nee na kon saxaaba yëpp génnu àdduna ba mu des ñett ñi ci al-Kaafi lil Kulayni. Mu nekkoon lu doy waar loo xamante ne ñoom dañu jàpp ne saxaaba yëpp génn nañ diine, mu nekk seen téere yi. Boo ñëwee ci ki nga xamante ne mooy Ni'matullahi Jazairi mi ñu la tuxaloon sànq ci téere boobu ñu al Anwaaru Nu'maniya, ci tome 2 page 287, day wax ni innana la najtamiu ma ahli sunna, yani maahum. Nee na ñun mënuñoo dajeek ahlu sunna ala ilahin wahid, mënuñoo dajeek ahlu sunna ci benn Yàlla, wala ala nabiyin ak ci benn yonent, wala ala imam ak ci benn njiit. Mu ni lu tax? Mu ni wa dhalika annahum yaqulu inna rabbahum huwa alladi kaana Muhammad nabiya. Ñax ñoom dañuy wax ni Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne yonentam moo doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa xalifatuhu min baadi Aboubacar, ki nga xamante mooy xalifaam nag mooy Aboubacar. Mu ni wa nahnu naqul, ñun chiites li ñuy wax mooy inna rabba alladi xalaqa xalifata nabi Ababakar laysa rabbana. Ñun chiites dañuy wax ni borom bi nga xamante ne moo bind ki nga xamante ne mooy xalifa yonent Abubakar, kooku du suñu borom. Wala dalika nabiyu nabiyana, yonent boobu tam du suñu yonent. Mooy li ma la waxoon sànq, ñoom dañoo jàpp ne seen ayima yi ñoom ñoo jiitu sax yonent yi, comme ni ko Sufyaan ki di woote woon ne awliyaa yi rek egg nañ ay maqaama yoo xamante ni na yonent mënu fa egg, ñu tettale ko ci qissatu Xadir. Fii tamit chiites yi dañu faa nuróol ak ñoom, mu nekk mbir yu doy waar. Moo tax boo ñëwee ci al Bihaaru Anwaar lil Majlisi, Majlisi day wax ni damuy fii aaya bi Yàlla di wax ni wala tattabiu xutuwaati cheytaan, bu leen topp yoonu cheytaan. Ñu ni xutuwaatu cheytaan liñ ci nam mooy Aboubacar ak ki nga xamante mooy Omar. Al muraadu bi xutuwaat cheytaan, ñu ni mooy wilayatu fulaan wa fulaan, mooy diw ak diw, ñu ngi ci nam Aboubacar ak Omar. Kon da nga gis ni lii pas-pas la boo xamante ni weddi Yàlla subhanahu wa taala, ndax weddi alquranu karim la, fenal alquranu karim la. Yàlla mu ni laqad radiya allahu an almuminina id yubayi'unaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariban. Yàlla gërëm na ñi nga xamante ni mooy jullit ñi jaayante woon ci ron garab ga. Yàlla ni waat muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Yàlla tagg saxaaba yi, yow nga ñëw nga ni saxaaba yi ñoom ñëpp génn ci diine. Yàlla mu ni walladina jaau min baadihim yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aaya yooyu yëpp ñu ni ko fi ñukk, jàpp ne saxaaba yi dañoo génn ci diine ba mu des ñett, waaye rawatina ñi nga xamante mooy Abubakar, Omar, Ousmane, lu ne lañ leen di yekk comme ni nga xam ne la nekkee seen téere yi. Wallahu mustaan. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy pas-pas chia ci seen aima yi, parce que seen aima yi jàpp nañ ni ñoom fa ñu egg sax yonent bi alayhi salatu wasalaam eggu fa wala yonent yi. Moo tax ne ñoom dañoo gëm ne seen aima yi dañoo xam kumpa, dañ leen a fekk ci li nga xamante ne mooy njuumte, njuumte du tàbbi ci ñoom. Aussi tamit am nañ choix pour tànn lépp loo xam lu dagan la ak lu xaraam la, maam leen neex def ci, comme ni ko Sufyaan koy gëmee rek, jàpp nit ki wali bu eggee ci benn martaba, Li nga xamante ne mooy takaalif sharia daf koy wàcc. Ñu ni wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Kon fii ñoo chia ñu ñoo fi nuroo. Moo tax boo xoolee ci Usulu Kaafi Kulayni, comme ni ma la ko tuxalee ci page 188, ñu ni Jaafar Sadiq moom lañ fenalati. Buntu bi sax ñu ngi ko tuddee buntu baabu anna al aimma yaalamuuna ma kaan. Buntu la boo xamante ni day wane ni seen aimma yi njort mooy li nga xamante ni ñoom ñoo ko fent, ni xam nañ lépp loo xamante ni lu am la, wa ma sayakun ak luy am, lu am ak luy am lépp ci à l'avenir xam nañ ko. Mu ni wa annahu laa yaxfa alayhim shay, ñoom aimma yooyu dara du leen nëbb. Ñun de li ñu xam mooy laa yaxfa alayhi shay mooy Yàlla borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni dara ump ko. Ñoom nag neen seen ay may dara ump leen. Moo tax comme ni ma la ko tuxalee ci page boobu 188, dañ ni Jaafar Sadiq mu ni inni la alamu ma fi samawati wa ma fi l ard, man de xam naa li nekk ci asamaan ak ci suuf. Wa alam ma fi l janna, xam naa li nekk ci àjjana. Wa alam ma fi naar, xam naa li nekk safara. Wa alamu ma kaana wa ma sayakun, xam naa li passé ak li ñëw. Ba tey ci même page bi, Usulu Kaafil Kulayni, seen téere nga xamante ne mooy téere bi gën a màgg ci ñoom te muy cosaan, ñu ni dafa waat moom Jaafar, mu ni wa rabbil kaaba wa rabbil baniya. Waaw, mu ni da ko waat ñetti yoon ni law kuntu bayna Moussa wal Xadir, man de su ma nekkoon diggante Moussa ak Xadir, la axbartuhuma anni a'lam minhuma, kon dinaa leen informer ni maa leen gën a xam. Wala ambatuhuma, dinaa leen informer tamit ba tey bi ma laysa fi aydihima, loo xamante nekkul ci ñoom. Lu tax? Mu ni li anna Moussa wal Xadir alayhima assalaam utiya ilma ma kaan walam yutaya ilma ma yakun. Nee na Moussa ak Xadir xam-xam bi ñu amoon mooy xam-xamu xam lu passé, mais lii ñëw moom ci l'avenir xamuñu ko. Nee na moom ñoom si ay seen ay may dañoo xam loolu. Kon wa ma huwa kainun hatta taquma saa, lépp loo xam day xew ba keroog bisum peñ, ñoom seen ay may xam nañ ko. Kon loolu dafa nekk lu doy waar. Kon ñoom dañoo gëm ni seen ay may ñoo kawe yonent yi, comme ni ko Xumayni di confirmer ci téereem boobu muy wax al hukm al islamiyya, te photocopier naa la ko tamit ci li nga xamante mooy téere boobu ci page 91 ak tamit ci page 113. Waaw, page 91 day wax ni inna li imaami maqaman mahmudan wa darajatan saamiya wa xilaafatan takwiniya taxdau li wilayatiha wa saytaratiha jamiu zarrat al kawn. Nee na suñu ay may am nañ maqaama yoo xamante ne ak darajaat yoo xamante ne yu kawe la, ak xilaafa goo xamante ne lépp loo gis ci kaw suuf si rek zarraat daf leen di toroxlul, leen wommatul. Neen mu ne wa inna min daruriyaati madhabina, bokk na ci li nga xam lu mënta ñàkk la suñu madhab. Moom Xumayni mooy wax de ci téere bu al xukma al islamia, mu ni anna li aimmatina maqaman laa yablughu malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Suñu njiit yi am nañ maqaama yoo xamante ni yonente mënu fa egg, malaaka bu jege tamit mënu faa egg. Kon loolu lii mooy li nga xamante moom la chia yi gëm, mu nekk lu doy waar. Même Xumayni, comme ni ma la ko tuxalee ba tey ci même téere bi ci page 113, doon wax naan taalimul aimma ka taalimil quran. Waaw, aimma yi, suñu aimma yi seen jàngale dafa mel ni jàngale quran ñoo yem, duñu juum. Waxaat tamit ci même téere bi ci page 91, comme ni ma ko cité noonu, mu ni laa yutasawaru fihim sahwu wal ghafla, kenn mënta imaginer ci ñoom ñu juum wala ñu tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy ak sàggante. Kon ñoom chia yi seen aimma yi dañ leen a def ñoo xam dañoo xam li nga xamante ne mooy kumpa, comme ni ko yenn sufiyanke defee seen awliya yi. Te tuxaloon nañ keroog lu bari ci téere Ibnu Arabi yi ak yeneen téere yi nga xamante ne mooy téere mag yi ñu bind. Te lii dafa nekk pas-pas boo xamante ne weddi Yàlla la. Yàlla mu ne qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah, amul kenn ku xam kumpa lu dul borom bi subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla mu ne wa indahu mafatihu al ghaybi laa yaalamu illa hu, kumpa moom Yàlla rek ko xam. Ñoom nag ñu woote ñu seen njiit yi dañoo xam kumpa. Kon loolu weddi alquran la, waaye képp ku gëm loolu génn nga ci diine. Yàlla na ci Yàlla musal, wallahu almustaan. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy pas-pas bi ci topp, muy chia yi ar-rafida. Dañu gëm ni li nga xamante ni mooy layug Yàlla ci mbindeef yi kenn mënu koo taxawal ci ñoom lu dul imaam buñ xam la. Imaam buñ xam rek moo mën a taxawal loolu. Moo tax kon ni ma la ko tuxalee ci page 132 ak page 186, dañuy saxal loolu ci téeréw di Usulul Kaafi lil Kulayni. Dañ ko utal sax ab bunt ni baabu anna al aimma yaalamuuna mata yamutuun, seen njiit yi, seen aimma yi xam nañ kañ la ñuy dee. Wa annahum laa yamutuuna illa bi ixtiyaarin minhum, du ñu dee lu dul ci seen tànneef. Mais Yàlla subhanahu wa taala du jekki-jekki rey leen, ñoom ñooy bu ñuy dee ci seen tànneef lay doon, seen ay may. Kon ni ma la ko cadré leen noonu, Usulu Kaafi lil Kulayni ci page 186. Ci page 132 bi c'est la même chose, loolu lañ wax. Ñu ni baabu fardu taati al aimma, ñoom topp seen njiit yi lu war la. Moo tax képp koo xamante ne topp leen, ñoom dañoo gëm ni yéefar nga. Kon ñoom nekkete dañuy yéefarloo képp koo xamante ne du chia. Moo tax ñoom seen pas-pas ci ñun, ci jullit ñi ñëpp d'une manière générale, ay yéefar lañ. Waaye nag dinañ def li nga xamante ne mooy taqiya, mooy nëbbatu ba jéem a wax leen ni ñun ak ñoom ñoo bokk liñ gëm. Kon ni ma la ko tuxalee tamit ci page 161 ci Usulul Kaafi lil Kulayni, mu ni laysa ala millati l islam gayruna wa gayru shiatina.
Amul kenn koo xamante ni nekk na ci diine l'islam lu dul ñi nga xamante ni ñooy chiites yi rek. Kon mu nekk loo xamante ni lu ñu bind seeni téere la, comme ni ma la ko tuxalee, tuxal yi bari na lool lool lool. Kon ñoom chiites yi dañu gëm ni layug Yàlla ci mbindee fi kenn rek moo ko mën taxawal, mooy seen aima yi njort. Kooku benn la. Ñaareel bi, képp ku gëmul aima yooyu, yow génn nga ci diine, ndax fard la pour nga topp leen, comme ni ñu ko utalee bunt. Baabun anna al aimma yaalamuuna mata yamutun. Ñoom aima yoo xam nañ kañ la ñuy dee, te bu ñuy dee du ñu dee lul seeni tànneef, waaye tamit dafa war ci ñu topp leen. Waaye tamit képp koo xamante ni toppoo leen, génn nga ci li nga xamante ni mooy diine. Mi ngi ci loolu page 161, ci ñetti page yi ma la tuxal yëpp, mu ne laysa ala millati l'islam gayruna wa gayru chiatina. Kon ñoom loolu lañ pas, ñoom chiites yi. Mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la. Moo tax chia, yow bul njort sa bopp mukk ni daf la jàppee jullit, mais yéefar la la jàppee, parce que fekk gëmuñu li gëmoo li ñu gëm, ñoom reconnaître uñ la. Waaye nag dinañ ñëw ngir def taqiya pour mën a ànd ak yow ba daal di exprimer li nga xamante mooy seen objectif. Loolu rek moo la yitteel, parce que ñoom fen dañ koy jaamoo Yàlla ak nafiq, wallahu almustaan. Bokk na tamit ci li nga xamante ne mooy pas-pas chia yi nga xamante ni sax yéefaru Makka yi daawuñu ko def, mooy bokkaale bi ñuy bokkaale Yàlla ci tawxiidu rububiya. Moo tax comme ni ma la ko tuxalee noonu seen téere yi, boo demee ci Usulul Kaafi lil Kulayni ci page 307 ba 308, dañuy wax ni anna al arda kullaha lil imam. Waaw, suuf sépp imam moo ko moom. Moo tax dañuy tuxalee ci Jaafar Sadiq di wax wax joo xam ne wax ju yàqu la, comme ni ma la ko citalee noonu, ñu ni ama alimta anna dunya wal axira lil imam, lii di àdduna ak alaxira ki nga xamante ne mooy imam moo ko moom. Comme ni nga xamante ne rek sufiyanke noonu la ñuy woote woo loolu ci seen wilaya al wali. Mu ni ama alimta anna dunya wal axirata lil imam, ci page 308. Mu ni àdduna ak alaxira ki nga xamante mooy seen njiit ñoom ñoo ko moom. Yadauha xaysu yasha, fu ko neex la koy teg. Wa yadfauha ila man yasha, ku ko neex la koy jox. Mu ni jaizun lahu dalika min Allah, loolu Yàlla moo ko may, lu dagan la ci moom. Kon dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Mu nekk ay textes yu bëree bëri boo xam bunt boo xamante ni maam bunt bu nekk ci ñoom dañ ko tiital, am lu ñu ko jagleel ci Usulu Kaafil Kulayni. Mu nekk ay tuxal yu bëree bëri bëri, mais doy na ci rek ñu jox la exemplaire. Li ci des boo ko jàngee di nga gis ni ay tojaange ak ay mboosoo rek lañ fay wax. Kon ñoom dañu gëm ni li nga xamante ni moom mooy seen awliya yi, maam Yàlla daf leen a jox loo xamante ni mooy ak moomeel ci tawxiid rububiya. Te loolu werante amul ni weddi borom bi subhanahu wa taala, ndax bokkaale Yàlla la ci li nga xamante ni moom mooy lan, mooy ci pas-pas rububiya bi nga xamante ni yéefaru Màkka yi daawuñ ci bokkaale Yàlla. Yàlla mu ni alam taalam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, moom Yàlla mooy ki nga xamante ni moom asamaan ak suuf. Yow nga ñëw ne asamaan ak suuf moomeelu ki nga xamante ni mooy imam bi la, seen njiit yooyu, fu ko neex la koy def, ku ko neex la koy jox, te àdduna ak àllaaxira nag. Kon dafa gis ni lii ay pas-pas la yoo xamante ni yu bon la. Daanaka waxtu moo ñu dab, mais boo continuer ci li nga xamante mooy page yooyu ma la tuxalal yépp, di nga fa gis li ñuy def lépp mooy ay bokkaale borom bi subhanahu wa taala la ci tawxid rububiyya bi nga xamante ni Abu Jahlun jomboon na di ci bokkaale Yàlla, ndax gëmoon na Yàlla mooy wàccee taw, moom asamaan ak suuf, mais fa mu doon bokkaale Yàlla mooy li nga xamante ni moom mooy lan ci wàllu uluhiyya, ci jaam gi ñu koy jaam. Kon da nga gis ni ñoom chiites yi ñoo gën a danger li nga xamante mooy chrétien ak juif yi. Loolu kon lu nekk seeni téere la, wallahu almustaan. Mbokk yi, kon xam naa incha Allah fii la ñuy terminer. Li ñu joxoon ci waxtu jeex na bu yàgg, waaye li ñu jukki woon moo bari, donte sax parewuñ ci, mais dañ koy yemale foofu rek incha Allah beneen yoon. Ndax chiites yi moom, comme ni ma la ko waxee, kenn nu mënta wax ci ñoom ba jeexal leen, parce que li ñu ëmb ci ay bokkaale Yàlla ak li nga xamante ni mooy ay tojaange ak ay mbóosóor moo bari. Waaye nag la nga xamante ni moo tax loolu mënta feeñ ci ñi nga xamante ni ay doomu aadama lañ, mooy taqee bi ñuy def, nëbbatu bi ñuy def. Mais alhamdulilah, borom xam-xam yi xam nañ seeni téere, am nañ téere yooyu, xam nañ la ca nekk ci ay mbóosóor ak tojaange ak ay weddi Yàlla ak ay bokkaale, ba di ko leeral ci téere yu bari. Ñaata yàgg nañ leen a tontu. Moo tax chiites yi, boo xoolee ci wàllu histoire, crime yi ñu def ci li nga xamante ne mooy taarix islam yi ëpp na, ñoom chiites yi. Waaye nag xam na waxtu bi du ñu may pour ñu dugg ci détail yooyu, mais doy na ci sëkk rek ñoom ñi nga xamante ñoo sàccoon xajarul aswad alqaramita ci Kaaba ga, jël ko fa daal di faagagal jullit yu bëri, ba tax jamono jooju sax aj amul woon. Moo tax ñu bëri dañoo jàpp ne tey aj bi mbas mi am tey mooy c'est la première fois aj Makka amul. Déedéet, bi mooy 40e fois aj amut, comme ni ko borom xam siiray leerale. Bokk na ci la ci ëpp mooy alqaramita, te mooy ñenn parce que kuréel la boo xam ne ci kuréel chiites yi lañ, ar-rafida, lu ni mel ñoo ko taxawee woon, def ay crimes yoo xamante ni yu doy waar la ci l'islam. Kon li ñuy mujjee te bëgg ko xam mooy kenn ku nekk ci na jël responsabilité ci di leeral li nga xamante ni mooy diine Yàlla, waaye di radd, di tontu, di dénoncer ñi nga xamante ni ñoo nekk ci naka sudul noonu. Moo xam képp ku nekk la Yàlla yombalal, moo xam ci ay téere la, wala ci ay cassette, wala ci ay CD, wala ci ay MP3, lépp réseaux sociaux yi rawatina, képp ku nekk lépp loo xamante Yàlla yombalal rek na nga ko def.
Ngir taxawee diine Yàlla ji. Ñaareel mooy nga woote ci sunna, parce que boo wootee ci sunna dinañ xam safaan wi, rawatina woote ci sunna bi nga xamante ne moo wuuteeg pas-pasu kéefër bi nga xamante ne chiites yi dañ ko am, xamante ne taqiya moom rawatina ci la ñuy ndërmelee ñu bëree bari bari. Waaye tamit leeral fen gi nga xamante ni moom la ñuy askanee ahlu sunna di leen fenal, ñëw di woote woon ne ñun waa ahlu bayt lañ, dañoo bëgg waa kër yonente bi alayhi salaam, mais loolu lépp ay fen lañ. Bëgguñu waa kër yonente bi alayhi salaam, ndax yonente bi rek lañ bañ, ndax dañoo bañ ay soxnaam. Su yaay Aysa tuumaan lañ ko li nga xamante ne mooy njaaloo, ba léegi ñoom dañ koy saxal seeni téere, bañ saxaaba yi nga xamante ne Yàlla tagg na leen ci alquran. Kon bu fekkee dañuy woote dañoo bëgg ahlu bayt, loolu ay sos la, ay caaxaan la, ay tojaange la yoo xamante ne dara du ci dëgg. Kon kenn ku nekk ñun wareefam mooy mu leeral dina Yàlla selon li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy kattanam. Wal takun minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Min boobu borom xam-xam ñu ni li gën a wér rawatina jamono ji sax al bayaaniya la, mooy kenn ku nekk da ngaa war a leeral dëgg selon li nga xamante ne mooy sa kattan ak sa force. Kon faaw ñu xam ne ñii di chiites yi bokk na ci ñi gën a yées shiraarul xalq, ñi gën a yées ci mbindeefu Yàlla subhanahu wa taala, ndax li nga xam def nañ ko ci ay tojange waaye bind ko seeni téere saxal ko fa. Kon kenn ku nekk ñun war na dénoncer loolu, góorgóorlu kem kattanam ba xamal nit ñi li nga xamante ne moom mooy pas-pas bu leer bi Yàlla gërëm. Te saxaaba yi nga xamante ne ñoo ñu maandu ñi, képp koo xamante ne dal na ci seen kaw wala nga jàjj leen wala nga leen di noonoo, xamal ni da ngaa bëgg a màbb diine, loolu nag kenn waru koo nangu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, incha Allah di leen jox dox daje ba beneen yoon. Hada wallahu taala ala wa alam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, alhamdulillah, cheikhana, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Ahsanta, macha Allah, leer na nañ, tege na ci ay firnde, wante lii yëpp di wane ne ñi moom ay nooni islam lañ, ay nooni Yàlla lañ, ay nooni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ, wante nooni Ali ibn Abi Talib sax lañ. Ay nooni lislaam moom, ku noonoo Yàlla ak yonente moom desewoo kenn. Waaw, ndaxte yenn pas-pas yi, yenn aqaid yi, nit mën kaa fas ne mu ngi ci lislaam, ne moom nag day làqatu, làqatu tamit ci diineem la bokk. Kum dem yor pas-pasu naafeq daal, kum dem rek ne waaw li nga yor baax na, maag yow ñoo far, kum dem ne maag yow ñoo far. Moo tax ku xool suñu réew di nga ko gis, dem nañ tafu ci sufiyanke yi, donte ne ñu ngi commencé di leen démasquer, wante daal li yëpp day wane ne lu dul dëgg du dem fenn, du yàgg. Waaw, lu dul dëgg moom du yàgg, du dem fenn fenn fenn. Jullit ñi lenn rek mooy di seen delluwaay, moo xam da ngaa doon ab chiien wala da ngaa doon ab rafidi wala da ngaa doon ab suufi, lenn mooy delluwaay bi, mooy yoonu sunu borom bi di yoon bu jub bi nga xam ne moom la gërëmee saxaaba ya. Loolu mooy njub gi, wante njub gi lépp li nga xam ne dañ kaa sos ci ginnaaw mbalit kese la, te képp ku ko tomp tamit da ngay sànku. Leer na, am na solo te jotali na. Yal na Yàlla sàmm, Yàlla barkeel, Yàlla fay la yiw. Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala gindi ñëpp ñi nga xam ne dañoo sànku, dañoo réer, ñi nga xam ne jàpp nañ ay neen, jël loolu def ne dëgg la, ndax am na ñuñ ci fekk, am na ñu ci yàgg. Wante dëgg moom li ñuy wax rek, nekkul ab mbooloo luñ bëri bëri taxul mu doon dëgg, lum siiw siiw taxul mu doon dëgg. Waaw, ndax ku ne xam na ne Iblis siiw na lool te bëri na mbooloo lool, wante taxul ba àdduna di tukki du tax lam nekkoon doon dëgg. Barakallahu fikum, salaamaaleykum.